Sibor, ban jour nga mës a takk jaaj yi génn dem bëre ji daanu jël boo xam ne metti na la lool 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 lool, nga daanu ñibbisi rek ndeysaan ne non non, nga toog wéet rek rongoñ tuuru, defet bi metti la lool lool lool, defet bi la gën a metti sa carrière, ban defet la?
Seydina, bu ma la waxee benn affaire tey ji doo ma gëm. Mbabat di ko dalee Medina Gounass, Géejawaay ba fii, boo boolee li ma bëre mbabat yëpp ëpp na 200 et quelques combats. Barke alxuraanul karim. Fii tournoi suba tey ñu fi mës a teg, damay bindu lese, bindu luur. Lese bi dama koy jël, des fois ma jël final bi, des fois man ak suma copain ñoo koy jël ñu séddoo. Luur yi su ma demee ba ci kaw demi final lay daanoo, mbale su ma daanee war a bëri final, làmb ji yàqu. Fii nii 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 ñaari booya ma daan jaxaay gi, te jaxaay bi de bëri naa fi lu mot ay 39 combats yi mbala 49 combats. Ñaari boy yi dëkk Tëngéej, Tidiane Faye.
Tidiane Faye numéro 2.
Tidiane Faye numéro 2 bu kaay.
Bu non non, bu Songaan Gueye.
Bu Songaan Gueye moo ma daan dàngu. Su ma xoolee sax du ma xàmmee, boobu maa ngi nekk lu ndaw, mu nekk grand frère, dama ko bëriloo ba muy xoox. Làmb jooju ñu bëri jël sama numéro, ñu bëri may ma xaalis, te bu ma toogee Tidiane Faye xàmmeetul sax Sibor. Ak benn boy bu tudd Assane Diop. Assane Diop, Papa Yada. Comprendre nga? Gunaas benn jarbaatu Ama Baldé moo ma daan. Xamatuma kala na, xamatuma Jacob la, xamatuma Cheikh Ngom la. Am na ko tudd Cheikh Ngom, xamatuma ci ñoom ñaar kala ci. Mun na nekk.
Mais man
Yàlla dafa def man samay doole dafa, sama doole dafa tiil, dafa jiitu sama âge. Macha Allah na côté.
Mais Sibor, man su ma la laajee defet bi la gën a metti, dafa am combat boo xam ne sama xel da ciy dem. Nga bëri woon ko benn braak ci biir yàgg Daha. Yaa ngi may dégg? Combat boobu xam nga la moo tax sama xel dem ci? Parce que bëre woo daanu. Combat boobu dafa gaaw, te jour boobu da nga ñëw indi état de forme physique bu rafet, ñëw ànd ak sa gars yi. Pré combat bi waroon a bëre grand combat mbapat nommé, mais arbitre dafa sifflé. Jour boobu bëre woo, maanaam Daha dalaa waaxu daan la jël bu rëy. Mais bu ma lay laaj defet bi la gën a metti, man sama xel dafa demoon ci defet boobu.
Ñaari defete ma gën a metti.
Non, benn benn nga may jox.
Waaw, est-ce que xam nga ni jour boobu noonu ak soow bu weex bi may naan, damaa bëri tournoi suba 9h ci suba, jour combat maag daxa de, 9h ci suba may bëri di bëri di bëri di bëri di bëri ba tàkkusaan, tournoi bi jeex, ma jël demi final maag sama benn booy paka la ñu séddoo. Barke alxuraanul karim, ci ngoon gi 5 heures bi gars yi gaare oto, ma dugg ci oto supporter yi, ñu dem bëri ji maag daxa. Suba laa commencé di bëri mbapat, ñu dem bëri ji maag moom ci nommé, fekk fayoon nañ ma ko, jox ma xaalis, ma bañ a rejeté. Ci noonu rek gars yi gaare oto ñu dem. Barke alxuraanul karim, loolu bokk na ci lu moom gën a metti.
Defet bi da may jox rek benn defet ni ma sama diggante ak diw moo ma gën a metti.
Mbapat, wàllu mbapat bi sama defet, xam nga man damaa mbapat, damaa mbapat, macha Allah. Sama combat ak daxaa moo ma gën a metti.
Kon bi ma jàppoon ne moo la gën a metti, boobu moo la gën a metti.
Moo ma gën a metti, làmb jooju moo ma gën a metti. Xam nga lu tax loolu? Ndax dama ko bëggoon daan, am keneen ku ma fa jël, Momar mu ndaw boobu moo doon toj.
Momar 2.
Momar 2 moo fa nekkoon tête de file. Dama ko bëggoon daan rek jëli Momar, ma ñëw combat bi noonu laa ko ñàkkee. Depuis suba laa doon bëre ba ngoon, ma dugg ci oto bi rek def direct dem bëre ji.
Bu ñu jógee ci defet bi, ban jour nga génn takk jaaj yi, gars yi dar la, nga xool gauche xool droite ne noo tey ndam rek, nga dem bëri daan jël bu rëy, mu doon mbégte boo xam ne mosoo ko yëg ci làmb, nga bég jour boobu mbégte boo xam ne mosoo ko am, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Victoire bu ma gën a neex suma carrière, man ak benn boy bu tudd Saka Dior 2 la. Victoire boobu làmb ji fii la woon ci bayal bi, man ak gars yi ñu toog fi di ataaya di ataaya di ataaya ba ay timis, làmb ji toj, li làmb ji toj yëpp ñu ngi ataaya ñun. Ma sangu taxaw jaaj yi ak ataaya bi ñoon ak làmb ji ni muy tojee, mu leer na man instant su ma ñëwee rek làmb ji gën a toj. Ma tàngu jaaj yi yuuxu kii, ma dem téye ko yëngal foofu yëpp, dama ko jàpp yenn ko ba ci kaw dor ko ci suuf. Barki Mouhamed, dama ko yenn, dama ko aras ba tànk yi jug ba muy lang, ba ma def nii ba gaa yi xool, ma xalab wàcc suuf. Jël boobu moo gën a neex jël ak benn booy bu tudd Joof Yoor Papa Demba. Waaw, parce que booy moo mënoon ci booy yi. Waaw, maag Saka Dior moo gën a neex.
Saka Dior bi boobu mooy bi la gën a neex, da nga dem sëq sa waay yëkkati ba ci kaw wàccee.
Suuf billaahi.
Gaa yi ñibbi.
Gaa yëpp tasaaroo ñibbi.
Jour boobu nga yëg mbégte boo xam ne mosoo ko yëg ci làmb.
Mosuma ko yëg ci làmb, ma ñëw gaa yi di yëngal li waaye di jubilé, billaahi billaahi.
Yaa ngi jaxaay, ah yow bokkoo ci jaxaay, ci Kër Massar la bokk, n'est-ce pas? Kan moo fi dàq bëre jaxaay fii Kër Massar? Kan moo fi dàq bëre?
Kër Kër Massar, Kër Massar ba Kër Massar daj. Ku fi dàkk bëre? Non, bëri na ay mbër.
Du man nga koy wax, man miy dem ci ñoom ñëpp. Doo ma ne Kër Massar bëri nay mbër, xam naa bu baax ne Kër Massar bëri nay mbër, mais yow ci sa xalaat bu gàtt, Kër Massar, Jaxaay, kan moo fi dàq bëri?
Bon, ñëpp mën nañ bëre nag quoi.
Kan moo fi dàq bëri laa laaj.
Mais du ma ne ki dàkk bëre, mais ki nga xamante ni bëreem waa Kër Massar xamaguñ ko ak waa Jaxaay.
Ki dàq bëri laa la laaj.
Non, mënu ma toog ne kii yaa dàkk bëre, wax dëgg.
Kon danga ma naan kon paas, danga ma naan paas, kon ñu paase feneen.
Waaw, bon, kon nañ passé.
Ñu paase question boobu, mënoo cee tontu. D'accord, léegi ce sera comme ça. Laaj bu ma la laaj, fekkente ni rek tontu ci dalay déranger rek, dama naan grand nañ paas, ñu paase ci beneen. Léegi làmb ji d'une manière générale, kan moo ci dàq bëri?
Waaw, làmb ji ba làmb ji daj moom. Làmb ji ba làmb ji daj. Neex a dégg, ñàkk a dégg dégg. Mun naa citer ñaar mala ma citer kenn. Kenn, Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 moo dàq bëre ci làmb ji. Wax ko te dee. Du sama mbër nag, du sama idole, mooy loolu, du moo ko sax suivre lu bari.
Question bi loolu mooy sa réponse, da nga gëm ne Balla Gaye 2 moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo dàq, Balla Gaye 2 moo dàq bëre ci làmb ji, arène bi. Bu bàyyee moo dàq bëre, continuer moo dàq bëre.
Sibor, lan ngay nawee mbër? Fit, gàllaaj, mën a bëre wala ñeme entraînement, lan ngay nawee mbër?
Damay naw mbër ci entraînement, ndax bu ñëwee ci làmb ja, mbër bu tërëm dëgg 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 ba taxaw, bu takkee ngemb, mu volume nag ñàkk na volume, di nga xam ne kii entraîné, te bu rombee romb moroom mbërëm, force moroom mbër bi dina ko gestu, dina ko bàyyi xel. Moo tax man entraînement laay nawee mbër.
Léegi yow nga am combat war a bëre ji, ñu ne la ah Sibor, ñeent yi de foog nga bàyyi benn gàlle, ñu ne la ñeent yi foog nga jël ci benn bàyyi ko gàlle, sa fit wala entraînement wala mën a bëre wala gàllaaj, foog nga jël ci benn bàyyi ko gàlle, maanaam benn bi doo ko yóbbaale làmb ja, ñett yi nga yóbbaale, ban ngay bàyyi gàlle?
Entraînement rek laay yóbbaale.
Non, ñett yi ngay yóbbu. Benn bi ngay bàyyi, benn ngay wàññi. Soit waaw, soit nga bàyyi fit gàlle, soit nga bàyyi entraînement gàlle, soit nga bàyyi bëre gàlle, soit nga bàyyi gàllaaj. Ban ngay bàyyi gàlle?
Ba laay bàyyi gàlle. Gàllaaj laay bàyyi gàlle. Parce que am na yenn gàllaaj yoo xam ne sa gàlle lañ koy defee. Gàllaaj laay bàyyi gàlle, gars yi gérer ko, yi si des yëpp mu yóbbaale ko. Ndax
Non, da ngay bàyyi loolu, du question que ne gars yi gérer.
Carrément, carrément.
Waaw, da nga koy jël tege ko nële, boobu du bokk jour boobu.
Gàllaaj laay bàyyi, gàllaaj laay supprimer carrément dem. Xam nga lu waral lool? Nii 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 nii, bu ñu ma tëggaloon combat sax mun naa génn sumeeku takk ngemb dem bëre ji naan avant maa bëre mbala avant maa dugg ci làmb ji ma ñaar.
Est-ce que bàyyi gàllaaj wóor na?
Wóor na ci man.
Ndax mais
xam nga la ma doon wóor ci man. Ku gëm Yàlla laa. Ma ne tey combat bii nii entraînement ak fit ak mën a bëre moo ma koy may. Gàllaaj fa bàyyi ma bàyyi ko gàlle. Non, bu duggee ba ci bunt bi, Yàlla na ma Yàlla musal ci bët làmmiñ.
Non, du question que ni Yàlla na ma Yàlla musal, parce que gàllaaj gi déglul, déglul. Non, déglul, déedéet, déglul. Ñaan Yàlla dafa am ku ci ne dafa am lu mu la may ci xam-xam. Dafa am ñoo xam ne da ngay dem ñu ñaanal la loo xam ne da lay lafal cat. Ñoo xam ne dañ lay ñaanal loo xam ne làmmiñ bu bon du mën ci yow dara, bët bu waaw du mën ci yow dara. Yaa ngi may dégg? Am na ñoo xam ne dañ lay ñaanal loo xam ne da lay aar. Léegi yow boo jëlee li lay aar, ñaan bi yëpp nga jël bàyyi ko fële, dem yóbbu fit, yóbbu entraînement, yóbbu bëre. Kon yow da nga jàpp ne kon mystique kon garaawul, kon mystique du dara ci làmb, yow loolu nga jàpp.
Mystique dara la ci làmb.
Léegi lan moo tax nga jël ñett yóbbu bàyyi mystique gàlle?
Waaw, parce que ñett yooyu laa gën a wóolu ko mystique. Mystique sama quatrième position la man.
Mystique boo koy classé quatrième position nga koy classé. Yow booy classé tey mën a bëre, am doole, ñeme entraînement ak mystique, mystique quatrième position nga koy classé.
Est-ce que xam nga ni léegi laay soog a xam ni mystique luy njariñu mystique bi sama loxo debuwaatee ma dem ci Mara mu expliqué ne ma cet bu baree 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 bare topp sa loxo bu demuloon leneen ak leneen dina ci xej. Ma sant Yàlla bu baax, boobu laay soog a xam mystique. Mais man sama papa daf maa aar ba pare doo ko dem.
Kon yow xam nga ne cat am na.
Bu baax.
Cat baaxul.
Cet moo ma lor ba nii ma nekkee nii cet a ma téye.
Waaw, léegi nag bu dee yow, bu dee ñaan, bu dee mystique, li lay lafal cat mi ngi ci, li lay fànqal yenn jafe-jafe yi mi ngi fi, yow nga ne mystique boobu moom ngay jël bàyyi ko gàlle.
Waaw, mais man sama gëm-gëm laay wax. Ba nii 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 may wax ak yow, ah, quatrième position laay def mystique.
Xam nga sànq yaa ngi naan Yàlla Yàlla, mais tey Sibor, yow tey boo génnoon tey seen benn camion jógee fële di ñëw, ñemewoo taxaw ci kaw tali bi croiser les bras ne Yàlla mën na ma aar? Parce que Yàlla dalaa sàkk, may la xel, may la xol, bàyyi la ak sa sago. Boo gisee tey oto buy daw jëm si yow, mais da ngay waaf, parce que Yàlla may na la xel, Ba nga xam ne oto yi bu dalee sa kaw dalay gaañ wala mën na la rey. Kon yow yaay esquiver, yow yaay fente. Waa léegi nag nga taxaw fi naa ma ay mystique. Booy booy booy, sa diggante ak Yàlla, génn dem bëre ji, takk ngemb, ñi naan xoolal dënn bi, ñi naan xoolal loxo yi, ñi naan xoolal épaule yi, ñi naan xoolal tànk yi. Yaa ngi may dégg? Yow ñeme nga yow dem samp di bëre fekk muslu woo, defoo dara côté mystique?
Barke Mouhamed, ñeme naa ko.
On passe. De toute façon laaj la, laaj naa la, tontu nga. Waaw, quatrième position. Mystique quatrième position. D'accord, léegi on passe. Dañuy génn tuuti làmb ji, ah, dem dugg ci yeneen business. Si war lan mooy sa plat préféré, sa coob?
Maafe yàpp. Maafe yàpp mooy sama plat préféré.
Mooy loo xam ne daal boo duggee ci gàlle bi ne affaire bi xeeñ rek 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 nga kontaan rek rek, xol sedd.
Maafe yàpp kay, bu ma xamee ni moom lañ toog ci gaale yi, damay xool garab yoo xam ne da lay xiifloo, ma gën cee lekk.
Sa diggante ak Yàlla, da ngay xiifal pour mën ko jékku?
Damay xiifal pour rey waa gaale bi, lekk lépp.
Assassiné ñëpp.
Assassiné ñëpp, lekk yi maafe yàpp jaral na ma lu ne. Maafe yàpp, ku ma bëgg a liggéey, boo mu bëggee jàpp kay, tegal ma plat maafe yàpp.
Non, dama seeti benn mbër, ma ne ko lan mooy sa plat préféré? Mu ne mooy ceebu kecceex. Mu ne ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma bu ñu toogee ceebu kecceex damay toog, du ma dem entraîné ji. Du wóolu dem entraîné ji balaa gars yi di coob, bàyyi ko quoi.
Ah, wax na dëgg de.
Yow nga ne da ngay xiifal pour mën a jekku gars yi.
Maafe yàpp, barke Alxuraan, te lu ma ci lekk du ma suur. Mbana boo ko tegoon, bu ma ko lekk du ma suur. Maafe yàpp.
Kon on passe. Am naa ci sama xalaat nag, question bi ma lay waaj a posé nii, am naa ci sama xalaat, mais dama la koy laaj ba tey: kan mooy sa woykat?
Sama woykat? Ah, samay woykat bari nañ de.
Wa ah, ay waxuma la ay benn benn laa la wax, kan mooy sa woykat?
Titi ak Wally Seck.
Déedéet, c'est góor la ak jigéen, ñaari nit la, benn nit laa la laaj, kenn laa la laaj. Tey di nga choisir wala nga ne ma on passe.
Est-ce que doo laaj?
Non, yow laa laaj, da ngay tontu, jox ma kenn wala nga ne ma grand bi on passe.
Waaw, on passe, on passe, nañ passe. Question boobu day diis ci man, on passe.
Kon daal boo sañoon nga jox ma ñaar, ne ma Titi ak Wally.
Titi ak Wally Seck.
Te amoo choix pour jox ma ñaar, benn choix nga am, mais mënoo choisir.
Mënuma choisir kenn, waa ndax ku ci nekk xam nga rek danga may bégal te bon, on passe daal.
Est-ce que instant bi jëloo say relation personnelle ak ñoom nga xaw a sóor tuuti? Est-ce que su ma ne diw mooy sama waykat, est-ce que diw du ko gisee nële? Est-ce que du loolu moo tax mënoo choisir?
Non, mais Titi mooy sama woykat. Titi mooy sama woykat préféré. Titi mooy sama woykat number one. Mais Wally Seck, bayrem dafa garaaw quoi, xaw ma bayrem bi lan lay.
Kooku Baye Fall boobu, waxuma côté jikko ji, kooku ku ko jege. Ku ko jege. Boo ñëwee dara naan waa jooju kenn du moom.
Barke Seydina Mohamed, Baye Fallam gi ak bayrem bi, maanaam moom bayrem bi daal ni muy def doomu aadama dafa ëpp. Bayre bi ni muy def doomu aadama dafa ëpp trop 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 maar.